Maa kaana li mu'minin wala mu'minatin, kooku lu ko wasal wàcc na ci Abdullah ibn Jahsh, doomu bàjjani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak jigéenam Zeynab bintu Jahshin, Umaymatu bintu Abdul Muttalib moo leen jur. Xam nga doomu bàjjani yonent lañ. Rek jullit amatul lu muy tànn lu mooy toppale Yàlla ak yonentam digle de. Balaa ja wàccee, Zeynab bu ñëw fi yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko tànn naa li Yàlla ak yonentam tànn leen, nangu naa. Abdullah ñëw ne nangu naa tànn li Yàlla ak yonentam àtte, nangu naa ko, gëdëm naa ko de, naa ko def nag. Yonent daal di ko may Zeynab, daal di may Zeynabu Zeyd mba Yàlla am, jox ko 10 libidoor ak malaan ak muuraay ak lëf ci gëtt ak misik. Buur ne wa man yaasi ku moy na mu laa Yàlla wa rasuuluhu ak yonentam faqad dalla réer na mu dalaalan réer mu biinan guddi aji bidde. Ku moy ndigalal Yàlla ak yonent, kooku xaw na rek ci yoonu réer de. Jalaal juumati na foofu njuumte boo xam ne boo gën a rëy ci mbooleem njuumte bi. Mu ne yonent may Seynabu Zeyd, gannaaw ga bëtam gis ko mu bëgg ko. Zeyd bëgg koo fase, yonent di ko aaye. Demewul noonu de. Ba nga xamee ne Yàlla dogal na yonent bi may Seynabu Zeyd, naka la ko Zeyd takk rek, Yàlla xamal yonent bi ne ko Zeyd dana ko fase te may naa la ko. Yonent bi nag loolu diis ci xolam, ndax xam na li ci naafeq yi xala wax. Noonu Zeyd mën da jabaroo Seynabu, mas da jaar ak moom fii jëkkër di jaar ak jabar. Ba mu ñëwee dal di ñëw ne yonent rek man Seynabu mii dama ko bëgg a fase. Yonent ne ko ragalal Yàlla te bul ko fase, lum la def? Mu ne dara, dafay rëylu ci sama kaw rek ndax li nga xam. Mu ne dara, dafay rëylu ci sama kaw rek ndax li nga xam ne moom jigéeni Bani Hashim la, sërif la, man may mba Yàlla daf may wan ne man daal dama koy fase. Yonent ne ko ragalal Yàlla bu ko fase. Te yonent bi mu koy wax loolu itam xam na xel ne Seet du mën na denc ndaw si mukk ndax jabar yonent bi la. Loolu la yonent bi doon nëbb, du cofeel. Waaye li Jalaal wax nga xam ne mën da nekk ne bam ko ko mayee ba noppi mu gis ko bëgg ko, moom mooma yaru ci genn kër, doomu bàjjanam la, benn mu ko ko may musu ko na hiitu benn bés. Kon ana fan la ko masa ñàkk a gisee ba di ko soog di gis lii yéen xamal na ko ne Seynabu jabaram la. Loolu ba ko yonent na bi Yàlla feeñal na ko de. Leneen li firi kër yi wax, Yàlla feeñalu leneen de lu may feeñal rek ne Seynabu jabaram la de. Waskur jàngatal is taqulu ba danga wax li la si ñeel ka nga xam ne an'ama Allahu xéewal Yàlla alay ci moom, te mooy Seet ba jox ko lislaam. Waan xam te nga xéewal alay ci moom, yow it nga xéewal ko ba goreel ko ba ko Yàlla, gannaaw bu mu nekkoon di jaam. Nga naa ko am si jàppal alayka ci yow sawjaka jabar sa wattaqillaa ragalal Yàlla bu ko fase. Watux fii te ngay nëbb fii nafsika ci bopp sa ma laa loolu Yàlla mu kii aji feeñal la mu ko. Ngay nëbb loo xam ne Yàlla dana ko feeñal digg ba cëg, mooy di nëbb ne waaw Seynabu sa jabar la. Te seet du ko mën a denc mukk, foog mu fasanti ko moom. Jalaal ba tey man ke njuumte la naa nga nëbb loo xam ne Yàlla dana ko feeñalal mooy mbëggeelam, ak ne bu ko séer waccee danga ko jël. Wa tax saa da nga ragal naa sa ñe yaa ngi ragal naa feq yi la ñuy wax naa Muhammad denc na jabari doomam. Wala Yàlla aquma yeeyaan tax saa bu nga ragal ko de, Yàlla rek nga war a ragal yow, bu ragal ku dul moom. Falamma qada ba matale Zaydun seet min haa ci moom wataran haajo sa waj naa ka ñu denc loola ko de. Ba nga xamee ne seet mooy ne ndigal yonent rek dal di dem fa Seynabu. Ba Seynabu jàppee ne da ba matal, Yàlla de ne yonent may naa la ko de. Pas-pasab sëy baa ngoog. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko bëggee labat daf ne seet gisuma kenn ku ma gën a wóolu ci yow. Moo doon ndawam lim daa yónni, mu ne ko ba tey yow laa yónni, demal nga tudd ma ci Seynabu ne ko dama ko bëgg.
Seet ne ba ma yonent waxee loolu, ba ma ñëwee ci bunti néeg ba, Seynabu dafa màgg fi man ba ñëwee ma xaw ma ñëwee dugg sax ci néeg ba ngir li nga xam ne yonent tudd na ko de. Mu ñëw ne ko bégal ci waa àddina alaxira, yonent ne daf la bëgg. Mu ne ko ba ma julli listixaar. Noonu rek yonent sallallahu alayhi wa sallam laaya ji wàcc ci moom. Wala maa qadaa, ba matalee Zaydun Seet minaa ci moom wataran aajo, zawajnaaka, denc loo nañ la ko Yàlla de. Du kilifa noonu lay fase sëy. Yàlla takk sëyam Seynabu ci boppam. Yonent daal di ñëw rek topp ci Seet ak si, daal di ñëw toog ci kaw lal ba. Rek jabaram la. Céetale na ko nag céet boo xam ne jigéen ci àddina. Dégg leen céet ak yonent gu xumb gi kat. Lim seetale Seynabu mësu koo céetale jigéen. Rey na sax ab gàtt. Baala xaal baa ngoog. Li kay laa yakoona ngir bu nekk dina alal mu'miniina ci way gëm ñaar harajun ci fi azwaaji ad'iyaa'ihim, ci jabari way ñuñ xoo seen de. Ndax boo lëgee soo xootee ne diw sama doom la te du sa doomi ndigg, bu fasee jabar takk ko dagan na ci yow rek. Iza qadaw, ndem matal nañu minu ne ci ñoom wataran aajo. Kaana masa dañ amru laay mbiram Yàlla maf'uulan di luñ def de. Yàlla lépp lu mu àtte woon ca asal, àtte ba dana fële, dana nekk nam ko àtte woon de. Gis nga Yàlla dafay fay. Seynabu bintu Jahsin ak nim amee daraja di doomi bàjjeni yonent bi, bam nangoo àtte Yàlla ak yonentam, ñu may ko Seet. Te Seet dafa ñuuloon bakkan ba not, mu nangoo sëy ak moom. Noonu la ko Yàlla yëkkatee def ko muy jabari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëy boo xam ne genn kilifa mayewu ko, amul seede, amul dara, Yàlla ko takk ca kaw asamaan yi juróom yaar rek, yëgal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent daal di ñëw xaraf. Teraanga foofu la yem. Seet itam bi nga xamee ne yonent sallallahu alayhi wa sallam doomoo na ko, teraanga yi ñu di la xooye doomi Muhammad. Gannaaw ga Yàlla di fu ko kenn waxati doomi Muhammad, Muhammad du bàyyi kenn. Jabar ji nga xam ne moom la dencoon, fase ko, Yàlla may ko yonent bi. Loolu yëpp xolam teey ca, mu gën a gëdëm atte Yàlla ak atte yonent. Noonu la ko Yàlla terale moom ba jël turam wi yaxal ko ci digg Alxuraan. Mboolem saaba yi yëpp doo dégg turu kenn ci yaxal Alxuraan nag, du kenn lu may Seet. Moom rek la turam ñëw noonu ci Alxuraan. Ñu di ko jàng ba pencam Yàlla, falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa. Doo gis turu Abubakar, doo gis turu Omar, doo gis turu Fatima, du jaageen Ali. Kenn nekkut ci yaxal Alxuraan. Ñu di tudd turam di Alxuraan gi ñuy jàng ba pencam Yàlla lu may Seet. Loolu wecc na moom itam daraja ju ko yonent ba joxoon. Moo gën 100 jabar itam. Yonent na ne dugg naa ci aljana seen jigéen ju rafet. Ma laajte kii ku ko moom, ñu ne ma Seeta ko moom. Moom la ko Yàlla fay Zeynabu de.